Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñëw leen siyaare doomi Seyxi Bamba, ka topp jeegoom ya ba dem maa yomba. Nee nañ garab lañ fa gajee fay seqee, dogeetu weñ mooy baara baaray seqi. Doo moo di bàyyi kile sa tum maam jaara, moo jara sargal moo yooyo siyaara. Coy doobi jaar dangar la judduwaale, nguuloo la dem ya soolu gul ñu jaale.
Sunu mbokk yi ni déglu te dañuy seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bu ngeen jàkkaarloo ak ñun si jamono ji fii ci pàkk bu sell bii di Touba Mbacké, ci kër al Cheikh Ibrahim ibnu Xaadimu Rasul, jàkkaarloo ak sang bu sell bii di Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Ibrahima Mbacké ibnu Xaadimu Rasul, mu feggoo ak mboolem njaboot gépp ci teewaayu Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Dame Atta ak mboolem ay rakkam yépp ak magi taalibe yi. Seen xel dina war a dem si bisub sunu jàmbaare lislaam ja, kenn si njabootu Xaadimu Rasul, kenn si jàmbaar yi nga xamee si dañoo jaayante woon fab seen dundu gépp jébal ko Xaadimu Rasul, di a Cheikh Ibrahima Mbacké ibnu Xaadimu Rasul. Bis boobu nag ñu koy woote ci ndigal ak ci kilifteefu Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murit, mi ñëpp di ñaanal Yàlla fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram. Serigne Dame Abdourahmane Mbacké, xalifa Cheikh Ibrahima Mbacké ibnu Xaadimu Rasul, ginnaaw bu mu ci waxtaanee ak njaboot gépp, ñu jàpp ko nag waxtu wi ñu ko daan jàpp ndeka jekk, mu war a doon altine 17 ci aw kori, yemoo ak 8 fan ci weeru mai 2023, ñu koy amale ci Mbacké Bawal, quartier Bari. Ñu ko yëgal ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu ñenn, bàyyiwuñu fenn, ndax ku nekk xam na ni Cheikh Ibrahima Mbacké ibnu Xaadim Rasul liggéeyal Serigne Touba moo ko fi bàyyi woon, mottali yéene Serigne Touba, mottali liggéeyub Xaadim Rasul, loolu rek moo ko tax na jóg. Bis boobu nag yitte gum yitteel Serigne Dame Abdourahmane Mbacké moo tax moom mi nga xamee si mooy xalifa Cheikh Ibrahima Mbacké ibnu Xaadim Rasul, moo tax tey rakkam di jëwriñam Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Ibrahima Mbacké ibnu Xaadim Rasul toog nii feggoo ak mbooleem njaboot gépp, ñu fas yéenee yëkkati kàddu yu woote ak soññee jëmale ko ci umma islamiya gépp. Incha Allah danañ jébbal kàddu gi Serigne El Hadji Ndonga Cissé mu yëkkati kàddoom ci turu taalibe yi. Bu ñu àggalee nag jébbal kàddu gi Serigne Cheikh Abdou Mbacké moom Serigne Dame Atta mu yëkkati kàddoom ci turu waajuram di Serigne Fallou Mbacké moom Cheikh Ibrahim mi nga xamee si mooy jëwriñu bis bi. Kon ñun ñëpp ñu maasee teewlu déglu El Hadji Ndongo Cissé mu yëkkati kàddoom ci turu taalibe yi.
Ñoo ngi yëkkati nag suñu kàddu ci turu taalibe yi, mooy soññe rek ñi nga xam ne bii ñooy taalibe yi nga xam ne bii ñoo aju si kër gi. Ñoo ngi leen di woo ci bés bi nga xam ne bii kenn ku nekk amul lu mooy bésam. Ñun nag suñu bés waa kër Sëñ Ibrahima Mbacké mooy 17 ci kore gi, mooy bés bi nga xam ne bii ñun lépp luñ am ci Serigne Touba ci bés boobu lañ ko amee. Ndaxte Serigne Touba kat daf nu fee indi kenn ku si nekk mu am kum la booleeg. Ñun nag ku nu booleeg mooy Sëñ Ibrahima Mbacké, ñu war a liggéeyal, ñu war koo liggéeyal jaaree ko si xalifaam bi nga xam ne bi moo fi nekk muy Sëñ Daam Abdourahmane Mbacké, moo rakkam Sëñ Fallu Mbacké, ñu di leen ñaanal ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ñuy soññi mbokki taalibe yëpp, rawatina nag waa Mbacké yi nga xam ne bii gan yi ñoom la ñuy dalal. Sëñ bi dafa wax ne képp koo xam ne kii yaa ngi Mbacké ti ab taalibe, ñoo ngi lay ñaan nga ubbiwaat say bunt nu nga ko doon ubbee pour ganu, pour teeru gan ñi, pour teral leen. Ndax nit ku nekk bu ay nit ñëwee ci yow, yow mu nga xam ne bii gan ñi ci yow lañ ñëw, yaa war a ubbi seeni bunt, teeru leen, teral leen ba bés bi paase. Kon nee na yéen ñi nga xam ne bii yéen a nekk Mbàkke, soññ bi ci yéen lay jiitu. Di si soññ nag mbokki taalibe fépp fu ab taalibe nekk ti nga xam ne bi sëñ Ibrahima Mbàkke nga yaakaar, ña ngi lay ñaan la 14 yow na la fekk ca Mbàkke nga teew fa. Ñoo ngi soññe it suñ mbokk yi nga xam ne bii ñooy jàngkati alxuraan yi, nga xam ne ñoom lépp sëñ bi dafa wax ne màggal gi ñoom ñoo ko yor, ndax njàngam kaamil moo jiitu lépp. Kon fépp foo xam ne bii daara nekkoon na fa te daa jàng kaamil, ña ngi lay ñaan li nga doon def nga yokk ko, waaye bu ko kenn wàññi. Ñu si jiital nag sëñ Modou Habib Guèye mi nga xam ne bii dafa coordonné taalibe yi nga xam ne bii ay sëriñ daara lan te dëkk Jolof te nekk ci Touba gépp, nga xam ne moom moo leen di coordonné. Nga xam ne daaw jàngoon nañ 50 kaamil yu manqué benn wala 50 kaamil ak benn. Nee na lu ñu defoon daaw ña ngi leen di ñaan ñu yokkaat ko ren. Ak taalibe yi nga xam ne bii ñoo nekk bitim réew, Fu nekk fu waay nekk, kenn ku nekk am na li nga xam ne bii waroon naag yow ci bés bi. Kon ña ngi lay ñaan loo si doon def daaw benn nga def ñaaram ren wala nga def ñettam. Kon ñu ngi si soññ taalibe yëpp. Kon képp koo xam ne kii yaa ngi si kër gi te nekk laxasaay, ña ngi lay dollee soñña te di la ñaax loo mënoon ren nga mën, loo mënoon daaw nga mën ren lu ko ëpp. Woo nañ ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ci turu Cheikh Mouhamadul Fadil ibnu Cheikh Ibrahima ibnu Cheikh Xaadimul Rasul, waaye ci kilifteefu sëñ Ndaam Abdourahman Mbacke mi nga xam ne moo toog jataayu Cheikh Ibrahim, ak turu mbooleem njabootu Cheikh Ibrahim. Noo ngi toog fii tey ci Touba kër Cheikh Ibrahima Mbacke. Bu ngeen gisee jataay bi nag, mu fàttali nu jataay buñ baaxoo amal jamono bu ne ci waxtu wi. Jataay boobu nag li ko wund mooy waajal bisub Cheikh Ibrahim ibnu Xaadimu Rasul, bis biñ ko baaxoo defal muy bisu fàttaliku di bisub ñaan, te jàpp ko ci bis bi nga xam ne ci la fi bàyyi ko woon, dem ci liggéeyam bu tedd boobu nga xam ne dafa wax ne Serigne Touba moo ko digaloon, te mooy topp ay jéegoom ci yoonu tukkib géej gi, te sun borom defal ko ci tawfeex mu dem ca def ca la ko sëriñ bi santoon ba dellusi ci jàmm, matal mbooleem lu ko ci sëriñ bi santoon. Loolu di tawfeex ju rëy rëy, di ab cër, di loo xam ne lu mat a fonk la, lu mat a màggal la, waaye lu mat a sagoo la. Ci loolu nag ñuy wax ne ci turu Cheikh Mahamadul Fadil mi nga xam ne moo fi toog jataayub sëriñ Ndaam ci jataay bi, di jëwriñam, di jëwriñi liggéey bi, sëriñ bi nee na lu jiitu mu ci yëngal dara dafa dem Cheikh Mouhamadul Muntaxa li nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Touba, di magam, di kilifaam, di wëllëreem, di borom kër gi, yëgal ko ne jamono biñ daan waajal bisub Cheikh Ibrahima jot na, moom lañ ciy déglu. Sëriñ bi joxe ci ndigal ne nañ ko def te defe ko nañ ko daan defee te fonk ko, te luñ ci daan def benn ñu yokk ko. Ci loolu sëriñ Daam jox sëñ Fàllu mii ndigal kon ne ko bismillah, àndal ak sa njaboot, te mooy nun ñii di ay doomam ak ay taalibeem, ngir taxawee bis bi. Sëriñ bi nag nekkoon bis bi mi ngi noonu, mi ngi ko fas yéene ànd ak mbokki jullit yëpp, mbokki sénégalais yëpp, waaye mbokki taalibe yëpp. Tàmbulee ko nag ci njabootu sëñ Tuubaa gi nga xam ne ñoom la ñu bokkal bis bi, te nga xam ne dañ leen a nekkal fii ci barab bi waaye ëppale wuñ leen ci, te mooy ñi aju ci doomi sëriñ Tuubaa yu góor yeeg yu jigéen ñi. Niñ koy waxee, li ko dale ci njabootu Cheikh Mouhamadoul Moustapha ba ci njabootu Cheikh Mouhamadoul Mourtala ak njabootu sëriñ bi gu jigéen gi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen koy fàttali, di leen ci woo, di leen wax ne kat da leen fee nekkal, di leen ko taxawul, waaye yëg na ne ëppale wu leen ci dara. Kon bis bi seen bis la, ñu ngi leen ci soññ, di leen ci woo. Noonu it la koy defee ci njabootu bokki sëriñ Touba yëpp, ko dale ci njabootu Cheikh Mamor Diarra ak mbooleem ñu aju Cheikh moom sëñ Mor Anta Sali te bokk ak sëriñ bi, góor ñi ak jigéen ñi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen koy yëgal, di leen xamal ne ñoom itam ñoom ñoo bokk bis bi. Sëriñ bi nee na ci mbokki sëriñ bi yooyu, njabootu Mbusoobe, njabootu Afe, njabootu maam Ibrahima Awa Ñang ak mbooleem askanu Mbàkke ak Mbusoobe rek, sëriñ bi nee na mi ngi leen ciy woo, di leen ko yëgal te di leen ci soññ itam. Noonu itam la ko yëgale mbooleem seexi sëñ Tuubaa yi. Ñu koy waxe lu gën a jege gën a yey, ñoom lépp lépp ñooma, ndax noo mas a wéttali sëriñ bi, noo ko mas a taxaw, lépp lu sëñ Tuubaa mas di def noo ko mas a ànd ak moom. Kon sëriñ bi nee na kenn gënu leen ca yey, mi ngi leen ciy soññ, di leen ko yëgal, ñu baax ko ànde ko nan ko baaxoo ànde. Sëriñ bi neen noonu la ko yëgale taalibi murid yëpp, di ko yëgal mbooleem julliti Sénégal yëpp, waaye di ko yëgal mbooleem waa réew mi, di ko yëgal itam doomi réew mi wala taalibe murid yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi, di leen ko fàttali. Sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal wëllëre yi, dëkkandoo yi, xarit yi. Nee na itam mi ngi koy yëgal autorité administrative bi nga xam ne moo nekk ci réew mi, commencé ci le sous-préfet de Touba wala Ndaam ak préfet bu Mbacké ba ci gouverneur de la région ba ministère de l'intérieur. Noonu la koy yëgalee itam autorité étatique yëpp, commencé ko ci président de la république ak mbooleem gouvernement.
Leen xamal ne bis bi seen bis la, noo ko war a ànd, am na taxawaay yuñ ci daan am. Loolu itam mi ngi leen ci woo di leen ko fàttali. Sëriñ bi nee na kon bàyyiwut kenn, waaye li ko gën a ñor ci bis bi nag, bisub ñaan la, bisub fàttaliku, mooy njàngum alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi. Fu ko waay mane ak noo ko mane, lu mu gën a yaatu nga def ko, jagleel ko Cheikh Ibrahim. Nee na itam mi ngi ñaan képp ku ko man nga ñëw fii nga xam ne fi la ko baaxoo woon defe, muy Mbàkke Bawol, quartier Bari, fa nga xam ne moo doon kër Cheikh Ibrahim. Bi muy départ ci tukki boobu nga xam ne moom la ko sëriñ bi santoon, foofa la déparé woon, muy 17 fan ci aw kori. Te ren ji mu dëppoo ak altine le 8, le 8, le 8 mai, incha allahu taala. Nee na ku ko mën nga ñëw, waaye ñi nga xam ne dañoo aju ci kër gi di ay taalibe nag, moom ndigal la leen jox ci ku ci amul ngànt lu wér nga ñëw nu ànd ko, ndax waajtaay am na ab liggéey bu mu aajowoo te kenn gënu leen a yeey ci taxawu ko. Kon loola mi ngi leen ci soññ, di leen ci woo. Ñi nga xam ne ñoo dëkkee ca gox ba itam, ni ko sëñ Ndongo si sa waxe, ñoom itam dañoo masa yaatal seeni dënn, ubbi seeni kër, taxaw taxawaay bu rafet. Loola itam mi ngi leen ci woowaat, di leen ci soññ, di leen wax ne daal bis bi moom bisub ñëpp la, bisub yokkute la, bisub tawfeex la, bisub ndam la, bis la boo xam ne nii itam attan na lu baree baree bari, ndax jàpp nañ ne bu màggaluk Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne moom la digle woon jàllee, amul benn bis bu ko gën a ñor, amul bis bu ko gën a far, ndax ca loola la aju. Bisu fàttaliku la, bisu fàttaliku la, bisub ñaan la. Waaye itam Sëriñ Tuubaa dafa defal tawfeex Cheikh Ibrahim ba liggéeyam bu rëy boobee nga xam ne ci la màggaluk Tuubaa gi sosee la, bis bi itam ca loola la sosoo, ndax sëriñ bi moo sant Cheikh Ibrahim ne ko mu dem tukkil ko, toppal ko ay tànkam, lu mu fa bàyyi woon mu indi ko, mottulil ko limub ati tukkib géej gi. Yàlla dogal mu dem ca ba dellu si defe ko nag ko sëñ bi sante woon. Kon daal loolu la sëñ bi waxoon ne nan leen ko jottali, di wax ne mi ngi sant ak a ñaan rabitatul madarisul quran fi Sénégal bi nga xam ne branche bi nga xam ne moo nekk Touba ak fu ñu mën a nekk ci réew mi, sant leen njàngum alxuraan mi nga xam ne moo doonoon lépp sëriñ bi. Lu ci waay man nga def ko, te def ko ci anam gum gën a selle, jagleel ko Cheikh Ibrahim ak ñi nga xam ne ñooy ay bokkam te nekk ak ñoom ca barsaq ak jullit yëpp. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf Serigne Cheikh Abdou Mbacké. Kon mbokk yi, bis baa ngi noonu, woote baa ngi noonu. Kan moo koy woote? Serigne Ndam Abdourahmane Mbacké, xalifa Cheikh Ibrahima Mbacké ibnu Khadima Rasoul. Kañ la? 17 fan ci aw kori, yemoo ak 8 fan ci weeru mai 2023 ci Mbacké quartier Bari. Serigne Fallou Mbacké nag nee na ma ngi koy yëgal kilifa yépp, ni ko doomam ju baax ji waxee di Serigne Cheikh Abdou Mbacké. Maire bu Mbacké Bawal, ministre Gallo Ba, maire bu Touba Mbacké Serigne Abdou Lahad Ka, ak mboolem conseil yi nekk ci ñaari maire yi yëpp, ginnaaw bu mu leen santee ci taxawaay yu ràññeeku yi nga xamee si daan nañ ko ci amal ndeka jekk. Nee naa tam ma ngi koy yëgal mboolem penc yi nga xamee si ñoo nekk ci Mbacké Bawal, bàyyiwul menn penc. Di ko yëgal tam képp koo xam ne si nekk nga ci département bi te yor ndombal tànk. Di ko yëgal kuréel yi, daayira yi, association yi ak mboolem këri diine yi nag, bàyyiwul genn këru diine. Ñi nga xam ne ñoo yore wàllu santé, wàllu sécurité, kenn ku ci nekk ginnaaw ba mu la sante ci li weesu woon, ma ngi yeesalaat ab wooteem ci bis bi, jëmale ko ci yow. Bis bi nag bu ñu xëyee jàng alquran la ak xasida ak bernde ak ziar. Bu ñu demee ba 19 heures ci la ñuy amal cérémonie bi. Ginnaaw cérémonie bi nag, Serigne Khadim Gueye bu Touba moo koy fanaanee jàng ak ñi muy àndal ba bët set. Serigne bi ma nee na ma ngi soññ ñëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn, bàyyiwul fenn, di ñaan képp koo xamante ci teew nga ci, Yàlla faj sa aajo ci barkeb Serigne Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Déglul ma wax la la waral tukkeem ba, kon nga suyaare ko baam ca yool ba. Cheikh Ibra Mbàkke ne ca weeru koor wa la ja Bamba moom la Bamba ñëw fa moom jigal ko yoon wa. Gis na ko Mbàkke, gis ko fin Ndakaaru, dellu ko gis lu ko ba doole waaru. Mu naa ko buñ waree demal ma Kongo ngir mottalil ma hat ya neema gongo.